Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ginnaaw bi ñu jullee ba pare, dañuy continuer fa ñu nekkoon, mooy murit boobu noonu ne dafa génne ay doomam fële ca daara Cheikh Ibrahima Khalil Lo ba nekk Ngaabu. Nee na li tax mu génne leen, dafa ñëw, ba mu ñëwee di nuyu ay doomam, doom yi di ko nuyu, di ko jox loxo, di bañ a sujjóot. Mu ne xale yi: "Lan moo tax doo leen sujjóot?" Ñu ne ko: "Suñu sëriñ dañuy koy tere." Tax mu génne leen, mu ne leen: "Jël leen seeni bagage, ngeen génn ci daara ji." Am na nag ay mbokk yoo xamante ni bëggoon nañ ci def intervention, far Yàlla waxtu julli bi jot, ñu dagg live bi. Léegi kon mbokk yi nga xamante ni bëggoon nañ ci def intervention, mën nañu def demande, ñu jël leen. Waaye en tout cas ñun liñ ciy wax moom mooy que ne say doom say doom lañ. Waaye Yàlla subhanahu wa taala bu nammee jubal say doom, teg leen ci Alxuraan ak sunna, yow mënoo ci dara. Yàlla sax dala fay jële, wala Yàlla teg la gàllankoor ba nga xamante doo leen ko tal, doo ko tal. Mi ngoog, inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Nga inna Allaha ala kulli shay'in xadir boobu ngeen di wax, fii la jekkee nag, fii la jekkee. Yàlla subhanahu wa taala bu nammee jubal say doom, teg leen ci Alxuraan ak sunna, yow mënoo ci dara. Gis nga yonent Yàlla Muusa, ba Yàlla nammee ci moom mu dund ba pare mu nekk ab yonent, Firawna mënu ci dara. Te Firawna yow moo la ëpp kàttan, moo la ëpp pexe, moo la ëppoon lépp looy jaay. Te wallahi lazim, ba Yàlla nammee yonent Yàlla Muusa mucc, Yàlla muccal na ko. Kon yow say doom ñuy jàng ci daara, ndax jàng bi ñuy jàng ci daara, ñu jàngal leen ne kenn warta sujjootal nit, Yàlla lañu war a sujjootal. Kon yow lan moo taxoon nga di yóbbu ci ñuy jàng Alxuraan? Wala ñu jàng Alxuraan ba pare mel ni ay mbaam yu sëf téere, loolu moom moo la neex. Jàng Alxuraan ba pare te doo ko jëfe. Jàng Alxuraan ba nga leen digal, fa la Yàlla santaane ne kenn warta sujjootal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Laa tasjudu li samsi wala li qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Yàlla foofu la ko digle. Wala yow jàng Alxuraan bi lan nga ci namoon? Wala pour téye leen foofu noonu rek, pour ñu sori la ci kër gi? Bàyyi leen seen caaxaan yii nii. Loolu nga def, génne say doom. Maa ngi dégg benn mbokk nee na su fekkoon ne man may papay sa soxna, ni kon damay tas sëy bi. Wallahi azim, jar na ko de. Ku mel noonu sax, yow da ngaa nëbbatu ba ñu may la seen doom. Mais ni kon boo nëbbatu woon wane ne yow noonu Alxuraan nga, noonu sunna nga, ni kon xam naa ne ñooñu duñ la may seen doom. Ba kera ba nga ci am ay doom, ba nga ci am ay doom di leen tere ngir ñu bañ a dund Alxuraan, dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow daal ay mushrikuun nga bëgg say doom, da nga leen bëgg def ay bokkaalekat. Moo tax yow kay bu fekkee da nga leen bëgg def ay bokkaalekat, bu leen jàngaloo Alxuraan, bu leen jàngaloo Alxuraan. Ba pare beneen bi maa ngi ko dégg muy wax naan jàng nañ feneen Alxuraan ba bind nañ kaamil, yóbbu nañ ko sëriñ bi. Bind kaamil te jëfewoo li ci biir téere bi, di bokkaale Yàlla, loolu amul benn njariñ, amul benn njariñ. Jàng Baqara ba Naasi, mokkal ko ba pare xuus ci bokkaale Yàlla, amul benn njariñ, amul benn njariñ. Ndax Alxuraan buñ koy jàng, jëfe gi moom moo ci ëpp ëpp solo, jëfe gi. Li yundira bihi, li yunzira man kaana xayyan. Alxuraan dafa ñëw pour waaraate kii dund, waaye nekkul pour jàng ko, mokkal ko nii rek, dem lemaat téere yi ba pare nag continuer ci bokkaale Yàlla. Loolu taxut a jóg Alxuraan. Alxuraan dafa ñëw di digle, di tere. Li muy digle mooy wéetal Yàlla, li muy tere mooy shirk, ñàkk a wéetal Yàlla, loolu lay tere. Yow nga ne da nga yóbbu say doom pour ñu jàng Alxuraan ba pare léegi ñuy jëfe lu Alxuraan di santaane, nga ne da nga leen di génne foofu noonu. Yaa jaahil, li nga def da nga foogoon ne ñun ngay naqaral, fekk yow wallahi lazim sa gàcce ngay wane, sa gàcce ngay wane. Yow kay lan nga waroon a wax au moins bi nga fi yéegee, nga ne man kat dama leen dugal ñuy jàng Alxuraan, waaye jàngaluñ leen Alxuraan.
Waaye reproché woo leen ci jàngal leen alxuraan, bal da nga leen di reproché ci ñuy jëfee alxuraan. Ndax ñàkk a sujootal nit jëfe alxuraan, jëfe alxuraan la. Kon dèjà loolu sa gàcce la. Beneen bi tamit mooy xaalis ba nga ca dépensé yooyu yëpp, bul yaa ngi koy puukare woo, waaye haba am mansuura la, mooy poussière buy naaw. C'est parce que yow da nga dépensé sa alal, waaye dépensé woo ko ngir ñu wéetal Yàlla, say doom xamee ci wéetal Yàlla, waaye ñu ciy bokkaale Yàlla nga ko nga moo tax nga dépensé ko. Mi ngo Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Waaw. Bismillah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Julli nga timis wala fi nga nekk yor timis romb na?
Waa sëriñ bi. Waa, julli naa timis léegi.
Aywa, barakallahu ilayk, shukran. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaar ma woon la, xoola ma woon la ñi ma àndaloon julli, kaay moon la. Waaye nag jërëjëf, jazakumullah xeyran ci leeral yi, dégg nga, ci yéene bi nga ma yéene. Salaamaaleykum mais waa seen jàkka ji moom dafa fees tey wala dimanche bi la? Xam naa daa am xew moo tax. Kon leer na. Non, bismillah. Toog di wax Yàlla nee na te doo julli, loolu ban sens lay am? La xawla wala quwwata illa billah. Live bi, pour te dire, dañ ko daggoon nag, donc maa ngi koy soog a taalaat nii. Fii côté bi dañuy teel a julli, fii côté bi dañuy teel a julli, moom moo tax. Kon ñu continuer ci ñooñu nga xamante ni ñooy musrikuun yi nga xamante ni ñoom bëgguñu seeni doom di wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, di wéetal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci war a teg sa njaboot ci yoon, ci alxuraan ak sunna, ba pare doo leen ci teg. Yàlla nañ ci Yàlla musal, rawatina nag naan danga leen di gàllankoor ci yoonu Yàlla. Yow sëriñ bi def demande, yow su ma la yéegalee tamit doo wax ci thème bi, da nga fiy nekk fii di dàgg sante, te man loolu taxumaa jóg. Ay dàgg sante loolu taxumaa jóg. Waaw, li may leeral moom mooy que ne seen caaxaan gi nga xamante moom ngeen nekkee. Waaw, dama xamul ban problème ngeen am ak Yàlla. Yàlla moom bëggu leen ko ko wéetal. Tawxiid daf leen di déranger. Ban problème ngeen am ak Yàlla? Man looloo ma jaaxal. Waaw, fu ñu waxee àqu Yàlla, àqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du leen neex. Fu ñuy wax bidaa, shirk, du leen neex. Waaye tey fi mu nekk nii, su ma fi nekkoon tey di wax ci loo xamante ne ay muamalaat la, ah, wala ay fiq la, ay yu demee noonu, da ngay gis koo xam nit ñi duñu sax, mën nañu bañ a yéeg sax, mën nañu romb sax dem sa yoon. Waaye il suffit que ngay wax tawxiid, bidaa rek, ñi ngi toog di xaar, di def ay demande, di xataraayu. Ñaari thèmes yooyu booy wax ci jikko nii, ah, da nga war a respecter sa wayjur, da nga war a respecter sa parent, da nga war a respecter say àqi soxna, nangam nangam, ah, julli bu yàqoon yi lañ koy defaree, wala di wax yooyu noonu. Amuñu benn problème ci yooyu. Waaye il suffit que nga wax ne Yàlla kenn la, Yàlla mooy kenn, moom la ñu war a jaamu, moom la ñu war a jébbalul, nekk noonu moom la ñu war a yaakaar, moom la ñu war a sujootal, moom la ñu war a nangam, war a nangam. Nga gis nag seen xol yi tàmbalee bax. Yàlla wax nañ ko bu yàgg-yàgg: wa ida dukira allahu waxda usma addat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min duni ida hum yastabsiruun. Mi ngoog. Kon li moom mooy mbir mi, li mooy mbir mi.
Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, naka yi tey?
Ndax nit mën Ndax
Yéen a ngi jàmm baax. Waaw, man débat bi ngay dugg nii laa bëgg.
war naa Jébbal boppam nit moroom. Ma ne ndax nit war naa jébbal moroomu nitam boppam àdduna ak alaaxira?
Doomu aadama, waaw, man war naa nekk, waaw. Waaw, loolu war naa mën a nekk, loolu mën naa nekk kay.
Fan la ko Yàlla diglee wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Fi ko Yàlla waxee, Yàlla wax na ko ci Alxuraan.
Fan la ko waxee?
Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtaxu ilayhi wasila. Ayab Alxuraan boobu mu ngi firi ñi nga xamante ni wabtaxu ah.
Aay bi lan lay wax? Aay bi lan lay wax?
Waaw, yow mën ngaa firi Alxuraan, mën nga ko firi.
Ma ne man lu ma ciy firi, yow yaa wax sa aaya, waxal li ngay wax soo bëggee ñu avancé.
Waaw, xam na ginnaaw mën, waaw sëriñ bi, ginnaaw mënoo firi Alxuraan nag, kon yow wàllum diine, wàllum jaayante mënoo cee xam dara, parce que man aay yi may indi, man du ma ñëw di wax yow.
Kon demal sa yoon, yow yaa indi sa aaya wax ci ne nit mën naa jébbal nit boppam moroomu nitam àdduna ak alaaxira, nga wax ko doo ko firi, da ngay caaxaan. Loolu ngay wax jaayante bokkul ak jébbalu bi ngeen di def. Jaayante lu ñu xam ci lislaam la, waaye jébbalu yéen ngeen di def aslamtu nafsi fi dunya wa uxra, loolu dafa xaraam. Yàlla dong la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. May wax muy aaral ñii, man jaaxal nañ ma vraiment. Subhaanal xaaliq. Ñoo xamante ne shirk sax amul problème, mën nañ ko layal. Shirk, bokkaale Yàlla, amul problème. Bismillah. Salaamaaleykum. Abdallah, def naa yaa ngi ci de. Def naa sànq bëggoon nga wax ci Assane Ngok.
Waaw.
Xaaral ma jël Assane sama kaañ bi. Waaw, bismillah.
Man yow da ngay daaj. Man yow da ngay daj daal.
Demal sa yoon, loolu du laaj. Salaamaaleykum Assane.
Jàmm. Naka yi tey?
Assane, maa ngi lay ziyaare.
Te loo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Sama waayu bopp bi.
Ah, yow loolu nga wax de.
Loolu la gaay yi di bañ de, loolu la gaay yi di bañ de. Mais yow mais yow sama waay
Ah, gars yi gars yi dañoo zalu rek, sa gars yi ñoo zalu rek.
Léegi Assane, dafa am benn waay bu fi yéeg sànq.
Waaw.
Mu ne moom.
Waaw.
Mu ne moom ab murid la, waaye nee na Cheikh Ibrahima Khalil Lo moom moo ko may soxna, ndax ki mu ko may doomu taalibeem la, mu may ko ko. Docteur nee na moom moo ko maye sax, moom lañ sûrement moom lañ ko nee na docteur sax moo ko maye, mais nee na dafa am ak ay doom ak ñeneen ñu mu fa yóbbu, mu yóbbu leen ñu fay jàng Alxuraan pour ñu mokkal.
Ci kan?
Waaye ba mu leen yóbbu foofu noonu ci Cheikh Ibrahima Khalil Lo daaraam. Léegi après ba mu leen yóbboo pour ñuy jàngi, moom nee na mi ngi woon bitim réew, al fayam du manqué. Nee na mu jékki-jékki ñëw fi seet si leen. Après nit ñi, xale yi, ku ñëw doo sujjoot, ku ñëw doo sujjoot, ku ñëw doo sujjoot, mais di nga ko nuyu. Léegi mu ne leen: "Yéen la moo tax doo leen sujjoot?" Mu ne leen: "Ñun dañ ñu koy tere daal sujjoot." Léegi nee na jour boobu la wax xale yi: "Takk leen seen bagage, jël leen seen sac, ngeen dem." Muy bàkkoo lool noonu. Ma ne ko nag: "Sa sëriñ fan la diglee kuy nuyu nit nga sujjootal ko?" Moom ndax moom moo wax loolu ci sëriñ bi, ñox ne moom nee na ñoom ay murid lañu, nangam nangam yu demee noonu. Ma ne ko: "Sëriñ bi fan la ko diglee Beneen bi tam, ndax sujjóot tamit dafa daganal ci nit? Léegi yow loo xam ci loolu, waa ji li mu def?
Waaw, waa ji histoire am moom, bu dee man comme yow ni nga waxee, ni ma déggee, mooy def na lu jaaduwul daal. Ginnaaw ay doomam ñoo ngi foofu di jaay. Pour man loolu moo gën a nekk farata daal.
Sa réseau bi nag normal Waaw, sa réseau bi moo normal woon. Waaw, ñëw na.
Waaw, yaa ngi may dégg ah?
Nga ne comme doom, waaw, maa ngi lay dégg léegi. Nga ne comme doomam yi ñu ngi jàng.
Waaw, dama ne Moom lim waroon a saytu mooy ndax doom ñoo ngi jàng wala jànguñu.
Loolu lañ ko wax de, loolu la ko benn mbokk wax. Ne ko yow Kon reproché.
Moom loolu la waroon a saytu.
Waaw.
Mais kanta nuyoo moo ngi sujjoot wala sujjootut, loolu moom du xam-xamewul daal, wax dëgg Yàlla. Ndax man de ab murit la, mais gisuma fenn foo xam ni dañ ñoo wax ni booy nuyu nit ki na nga def taqbil yedd.
Te man sax damaa bëggoon mu xam
Am na sax ñuy wax sujjoot. Xam nga Sénégal nag dañuy yàq baat. Am na ñu koy tuddee sujjoot, am na ñu koy tuddee foon loxo ak yu mel noonu.
Macha Allah, foofu nga taxaw noonu dafa am solo.
Waaw.
Assane, fii nga taxaw ni dafa am solo.
Waaw.
Ci maandute nga taxaw, mooy que ne yow jàngoo fuñ la ko digalee. Comprendre nga? Li mu waroon a saytu mooy seen jàng, ndax ñi ngi jàng alxuraan, ndax nangam, ndax nangam.
Déedéet.
Comprendre nga? Mais lu mel nii nag moo bari nag, nit koo xamante ni day jàpp ne la muy wax ci yoon wi la bokk, te fekk ne yow boo ko njataŋee ne ko fan la ko sëriñ bi jàngale, du ko indi. Ndax wax nañ ko fan la ko sëriñ bi jàngale, indiwu ko. Déjà moo tax lii nag war nañ ci def war nañ ci conscientiser nit ñi.
Non, loolu bokk ci loolu moom liñ ci jublu rek mooy yëkkati sa kilifa rek.
Waaw. Mi ngoog.
Ma ne loolu moom ci Maanaam liñ ci jublu rek mooy yëkkati sa kilifa, mooy yëkkati sa kilifa lañ ci jublu.
Macha Allah, am na solo. Assane.
Ñenn ñi nga xam ne dañuy wax sujjóot la, xëy na ñoom it dañoo bëgg a ñaawal mbir mi daal, ndax nit dina ko defal baayam, man dama koy defal sama baay.
Non, moom sax moo tuddee sujjóot. Non, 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 non.
Ah.
Assane, Assane, taxawal, Assane, taxawal foofu, taxawal foofu.
Ah.
Sujjóot, yéen a ko tuddee sujjóot nag, du question ne ñun ñoo bëgg a ñaawal mbir mi.
Waaw. Waa d'accord.
Mais moom sax ba mu koy wax fii nit ñi indi ci live bi, dafa wax ne sujjóot moom moo ko wax.
D'accord.
Yéen a ko tuddee sujjóot sax, yéen a koy wax, moom sax wax na ko ci live bi
Waa déggoo ma de, dama ne Am na ñu koy tuddee, xam nga tuddee dara mbir tekkuut ni lool la.
Waaw. Waaw.
Am déet?
Waaw.
Mën nga tuddee dara mu nuru ak leneen, fekk yow la nga tuddee loola du loola. Ndax ñun xam nañ lan mooy sujjóot.
Non, li tax sax ma ñëw foofu, xaaral ma wax la.
Voilà.
Non, Assane, bu dugg ci débat boobu, man li tax ma wax la loolu mooy que ne li nga wax ne dafa am ñoo xam ne ñoo koy tuddee sujjóot ba pare pour ñaawal lañ ci jublu, te fekk ne yow ñun baat bi ñun créé wuñ ko, baat bi créé wuñ ko, comprendre nga? Yéen a ko créé, yéen ay wax ne sujjóot.
Xam nga baat bi doo ko gis baat bi ba doo ko gis ci mbindum Sëñ Tuubaa. Doo ko ci gis.
Waaw, man kay loolu laa ko laaj, ndax man yàgg naa dégg ay murit di ma wax ne ma sëriñ bi bind ko, ma laaj ko, ma ne ko yow fan la ko sëriñ bi waxee?
Ah voilà. Boo jàngee
Nit ñaa ngi may déglu.
Boo jàngee Naxaju la aaji, nga xam ne sëriñ bi dafay jàngale foofu ni ñuy nuyoo, mooy saafante, téyante ay loxo. Ginnaaw ba nga waxee asalaamaaleykum, ki sos nuyoo bi, yow mi nga xam ne man maa ñëw jox la sama loxo, bul teel a dindi sa loxo lu dul man mi nga xam ne maa ko sos.
Musaaf.
Boo yëgee ni yolom naa rek nga rocceeku, te na ngeen ñaanalante.
Dëgg la.
Nee na boo leen defee noonu, ku fa jóge ci yéen suñ borom jéggal na ko. Loolu boo jàngee Naxaju Xada il Haaji di nga ko ci fekk.
Macha Allah.
Ay dégg? Kon jàngalul foofu su jot loolu nag ñun aad, maanaam dëkk bu nekk am nay seeni aaday bopp, mais nag loolu moom doonu jàngale boo sëriñ bi moo ko bindoo, déedéet, lu ñëw ginnaawam la rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nuyoo ci lislaam noonu la murit war a nuyoo, asalaamualeykum ak saafonte yu mel noonu.
Léegi leer na leer na. Dëgg la, macha Allah, am na solo.
Ok.
Léegi xaaral ñu jël mbokk bi ci suuf ki ci kaw na ma may tuuti.
Voilà.
Bismillah.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mais yow, lan ngay laaj ak bëgg ci ay leeral?
Lan laay laaj?
Waaw.
Déggoo ko woon kon? Déggoo ko woon?
Waa, revenir alaat rek ci man rek, danga ci bëgg ay leeral.
Ah.
Danga ci bëgg ay leeral.
Li ma bëgg ay leeral mooy li waa ji def. Waa ji yéeg fii ne dafa génne ay doomam ci jàngale fi ñuy jàngee alxuraan, ndax doomam yi dañoo ñëw sujjootal, dañoo ñëw sujjootaluñ ko. Ma laaj ko ne ko fan la ko sëriñ bi jàngale sujjoot? Indiwu ko. Ma ne ko fan la ko alxuraan jàngale? Indiwu ko. Loolu da nga ci am leer leeral.
Non, bu ma ci amee lu ma lay leeral, du ma ko leeral yow mii. Man dama dugg ngir artu murit yi dugg ci yow, parce que mënuñu wax ba jëlee fi ndam. Écoute, déglu ma rek.
Wàccal, wàccal. Lu ma lay dégloo? Nga laaj ma, ma wax la, nga ne ma doo ko leeral. Kon loo fi def? Yow yaa ma laaj, lan nga bëgg ku la ko leeral? Mais Assane, nañu waxante dëgg, sa mbokk yi nag metti nañu, dañuy ñëw sa live bëgg la imposer. Dangaa ñëw laaj ma. La xawla wala xawata illa billah. Mais ñii kii, est-ce que am na savoir vivre? Nañ jël keneen.
Waaw, mais cheikh bi.
Waaw.
Mais man it am na loo ma gis ci yéen de, yéen ahlu sunna yi.
Waa, baax na, xaaral ma ñëw ci kii ba pare.
Maanaam dam
Bismillah. Waaw, xaaral. Xaaral, daa am kii dafa doon wax ne naa ko jël.
Dama
Sa mbokk mi nii, kii def photo Ibra Faati bii nii, da doon wax naa ko jël, jël naa ko. Salaamaaleykum, bismillah.
Salaamaaleykum, man la Xaadim Njaay Ubaydu Rabbihi. Dama ne maa ngi lay nuyu di la ziyaar.
Ñu ngi delloo ziar.
Luy problème bi, xam nga damaa dégg ngay wax ci wàllu sujjóot. Léegi man damay wax ci sujjóot, may nga ma temps wala ma yoma temps?
Non.
Question yi mooy sujjóot fan la sax ci alxuraan, fan la sax ci sunna Yonent bi alayhi salaam? Wax ma thème bi.
Non, doomu thème bi lan la? Dafa am waay ju yéeg ne moom dafa yóbbu woon ay doomam ci daara Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Yaa ngi dégg? Ba mu leen fa yóbbee, xale yi di jàng ba benn jour mu dem fa nuyu xale yi, xale yi sujjootu luñ ko. Mu ne leen takk leen seeni sac ñu dem. Man ku bañ njàngale sëriñ bi, man kooku du yore samay doom, du jàngal samay doom. Ma ne ko fan la ko sëriñ bi jàngalee? Benn. Mooy sujootal nit. Indiwu ko. Ma ne ko fan la ko lislaam jàngalee? Indiwu ko. Yaa ngi dégg?
Yow rek lay déglu yaram.
Bu fekkee da nga am loo ciy tontu, bismillah.
Waaw, li ma ciy tontu Bismillah, benn problème.
Bismillah, pare na bu dee da nga ci am.
Waaw, damay déglu kon nag, damay déglu. Xam naa ne kon li nga bëgg a wax mooy sujjóot bi nga xam ne moom la jullit ñi di def, ñenn ci jullit ñi moom la ñuy def, te mooy dajeeg doomi aadama daal di sujjóot ak moom. Loolu nag dama lay wax ne la ci ñetti mbir laa lay jàngat bala maa ñëw ci jëmmi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda. Xam nga Sëñ Tuubaa bindut ne bu ngeen nuyoo nit na ngeen ko sujjóotal, mais ñamu yar, ña nga xam ne ñoom la yar. Waaye bala maa ñëw ci loolu nga xam ne mooy tombu ji bi, dañuy njëkk a essentiel ci jëmmi sujjóot ci sharia, ñun li ñuy tuddee sujjóot. Premièrement, sujjóot.
Non, xaaral, xaaral.
Ah, déet.
Xaaral ma wax la benn li ci Moom mooy que ne la ma laajoon waa ji.
Ñetti point yi la. Sujjóot ci Alxuraan ak sunna.
Xaaral, noo déglu.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi wax de, mu ngi dagg. Ma ne Xaadim, ma ne la ma laajoon waa ji, loolu laa la laaj. Daf li mu wax noonu, li mu def noonu ba askanale ko seen yoon wi, wane ne ñooñu dañoo ban yoon bi, moom moo tax ñooñu xale yi duñu sujjóot. Ma ne ko fan la ko sëriñ bi jàngale ak fan la ko lislaam jàngale ne booy nuyu nit danga ko war a sujjóotal? Ñaar yooyu nga may indil.
Foofu mooy Ñaari question yi laa Waaw, da may déglu.
Fu mu jàngale? Waaw.
Da may déglu, déglu ma.
Waaw.
Ñaari question yooyu laa lay tontu: fan la ko sëñ bi jàngaleek fan la ko lislaam jàngale. Bu fekkee yow, man dama bëggoon tàmbalee fan la ko lislaam jàngale, maanaam lan mooy position lislaam ci sujjóot bii, doog a mujjël fan la ko Sëñ Tuubaa jàngale. Mais yow li nga laajee, man maa choisir gi dégg naa ñaar laaj: fan la ko Sëñ Tuubaa jàngale, fan la ko lislaam jàngale. Ñaari laaj tontu laale. Man maa choisir njëkk ci lislaam, doog a ñëw ci sëñ bi. May nga ma choisir ma njëkk ci lislaam, doog a ñëw ci sëñ bi.
Yow koy may naa la loolu. Yow koy njëkk nga wax sax ci sëñ bi, nee nga sëñ bi jàngale wu ko.
D'accord.
Ay Ay ñi mu yar ñoo ko doon def.
D'accord. Waaw, d'accord. Bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, d'accord. Waaw, damay dégg, bu ma dagg.
Léegi la ma duggoon ci waa ji, loolu am na, mooy sëriñ bi moom jàngalewu ko. Ndax ngeen ne jàngalewu ko. Waa ji li mu wax ne sëriñ bee ko ci yoon wi la bokk, kon yoon bi jàngalewu ko.
Waaw, damay déglu loolu Loolu lépp dama ciy ñëw.
Léegi demal fan la ko lislaam jàngale.
Loolu sama point bu ñu ñëw la. Li nga ci wax ni yëpp du mooy sama gisin final. Alors li may njëkk wax mooy, premièrement, jëmmi sujjóot ci jëmmam, l'islam, alquran ba alquran jeex, li tàmbale ci alquran ni Baqara mi ci wan naas ak hadith, amul fenn foo xam ne l'islam dafa tere ngay sujjóotal nit jël sa jëbi teg ko ci jëwam, wala bokk ngay nuyu nit jël sa jëbi teg ko ci jëm tuddee ko sujjóot, amut. Léegi nag Waaw, damay déglu, damay déglu, damay déglu.
Amul fulaan. Ko lislaam tere.
Waaw, ba ma laajee damay déglu, xam nga dina moom lay leeral, danga may leeral ma ferem fàcce. Dama ni Sun borom bi tabaraka wa taala, l'islam, alquran ba alquran jeex, sunna si yonent bi alayhi salaam ba sunna si yonent bi alayhi salaam jeex, amul laa wax fenn foo xam ne sun borom daa tere ngay nuyu doomi aadama nga jël sa jë teg ko ci kaw ténqal bi du ko nuyu, jublu ko wormaal, te nuyu xeetu nuyun boobu nga tuddee ko sujjóot, amul fenn foo ko lislaam tere, amut.
Waxal.
Mbooleem waaw, damay déglu ba ma dagg de. Waaw, ba dagg, damay ay dalil lay indi, ay dalil damay indi, pareeguma, da nga maa laaj nag, xoolal. Waaw kay, ma dagg. Waaw, waxtaan la rek, waxtaan xam-xam la. Premièrement, nañ li njëkk a tafsir mooy yonent bi asan daa wax ne albayinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Yéen a iddia ci ne, yéen a iddia ci ne nuyu nit jël sa jee bi teg ko ci loxoom bi, comme ñun murid yi ni ñu koy defee, te ñun ñoo koy tuddee sujjóot ci sunu istilaax, waxuma ci lislaam de, ci fi istilaax al murid yi ñun ñoo koy tuddee sujjóot, donte nekkul as sujudu shar'i. Loolu laa wax, dama ni nekkul ci alquran, amul fenn fu suñu borom waxee ni loola dafa xaraam wala mu daal di koy tere, amul fenn. Waa, damay leeral, amul fenn fu
Xaaral foofu. Non, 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 li ngay wax dafa gudd, li ngay wax dafa gudd, da nga may may parce que tamit bëgguma nga mën a monopoliser parole bi noonu. Déglu ma li ma lay wax.
Waaw, bismillah.
Benn.
Man nga bàyyi ma indi samay kii, waaw.
Non, xaaral, di nga ñëw, di nga ñëw. Yow mi nga xamante ni Ma ne yow mi nga xamante ni yow yaay saxal dara ci mbir, moom dafa ñëw bëgg a saxal lii di sujjóot.
Am problème, am problème, ñëwal.
Kii saxal sujjóot nag ba tax muy génne ay doomam, yow yaa ñëw remplacer ko, yow yaay indi fa nga xamante ne fa la ko lislaam jàngalee ne nit ki boo koy nuyu sañ ngaa jël sa loxo di ko sujjóotal moom. Yaa ngi
Foofu laa lay tontu, d'accord. Léegi foofu laa lay tontee nag. Léegi nag wax gi nga wax ni man mi nga xam ne man maa ko indi maa war a saxal dalil, loolu du wax ju wér, da ngaa juum. Usul yoon yi dañoo dëppoo ci ne al aslu fi l ibadati al xadr wa tawqif. Dañ ne la ki nga xam ne daa indi dara te ne loola nekk ibada maxda, maanaam loola nekk ak jaamu Yàlla gu set wicc, nga xam ne nekkul am moyen, nekkut aada, nekkut li ñu tuddee istisxaabul xaal. Loolu lañ wax ne la ki ko indi moo war a indi dalil. Ba ñuy wax albayinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar, loolu moo taxoo woon. Waa damay dugg rek, dama tontu, xola.
Déedéet, da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa juum.
Àggali, non, waa àggali gu ma, mais xola, mais àggali, xola, damaa juum, mais da ngay bàyyi ba pare nga corrigé ma nag, mais da may bu ma dagg, dama lay leeral.
Mais xaayida bi nga wax ni da ngaa juum, non, xaayida bi nga wax ni da ngaa juum.
Mais xam naa damaa juum.
La nuyoo.
Abu Jamil, xam naa ne damaa juum, mais danga may may ba ma daan, danga may may ba ma daan.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, bismillah, ñëwal.
Xaaral ma wax la fii, nuyoo jaamu Yàlla la. Nuyoo jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla ku koy saxal yow yaa war a indi tegtal. Nuyoo jaamu Yàlla la. Nuyoo bul ko dugal ci aada. Nuyoo jaamu Yàlla la. Wa ida xuyyikum bi taxiya fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Yaa ngi dégg? Nuyoo jaamu Yàlla la. Nga ñëw fekk nit ki ne ko asalaamu aleykum wa rahmatullah, nga am ay tiyaaba. Mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah, nga am ay tiyaaba. Kon ki nga xamante ne moom mooy saxal loo xamante ne jaamu Yàlla la, kooku moom mooy indi tegtal.
Ma ñëw.
Ki saxal ne nii nit ñu war nañ koo mën a su jot ko.
D'accord, léegi D'accord. Léegi bi ci njëkk, li ma lay njëkk laabiré mooy wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu la ñuy wax. Kenn wax wa ida xuyyitum, suñ borom xaala wax. Nañu sàmmonte rek ni ñuy jàngee alxuraan. Loolu kii am na seexa la rek, du dara nag, du niqaas bi lu bokk ci niqaas. Man maa leen laabiré rek. Premièrement léegi damay laabiré rek, wallaay du dara nag, wallaay du dara nag. Xoolal, du caagin dama la bëgg a yàq. Waa, damay déglu, du caagin dama la bëgg a yàq. Waa, suñu borom waxul wa ida xuyyitum, wa ida xuyyitum la wax, xaa bil xaa. Léegi nañ àggale. Alors loolu am na ab laabiré la, dama doon tan bii rek. Léegi nañ àggale bi ci njëkk mooy
Non, du question laabiré. Yow, man mënu ma jël seen laabiré parce que yow amoo loo may laabiré.
Bàyyi loolu ma Abu Jamil, dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam ak xoolal tolérance ak mantiqiya, loolu laa bëgg.
Man du ma jël ci yow dara.
Xoolal, nañ dégloon tuuti sañ naa la, mais boo waxee ab aaya, boo ko jàngee ko nu baaxut, te suñu borom nee na wa rattilil quran tartila, sañ naa la laabiré ci ne nii ngay jàngee alaaya ji baaxut, n'est-ce pas?
Non, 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 yow
Bala maa ñëw ci mawdu bi.
Non, xaaral, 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 xaaral ma wax la. Yow dafa am loo xamante dafa am. Yow da ngaa njëkk a wax ne loolu noonu Nit ki nga xamante ne moom mooy Xaaral, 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 xaaral.
Waaw.
Nit ki nga xamante ne moom mooy tere nuyoo, kooku moom moo war a indi tegtal.
Dégg naa la. Loolu moom nga wax léegi, dégg naa la, ci loolu lay tontu léegi. Loolu nga wax ci lay tontu, ci loolu lay tontu, ci loolu laa jëm si nag. Déglu naa la kay, bu ko baax Daa fekk ne bi may tàmbali laaya ji, ba bi may lay tàmbali bi, loolu la ma ko doon tamit doon la fàttali laaya ji ni nga ko jàngee rek, mais ci loolu laa jëm si.
waxal ci loolu.
Loolu moom moo essentiel. Dama ne bi ci njëkk mooy nuy asalaamaaleykum, loola ak jaam Yàlla la. Dama ne la nuyu nit.
Waaw.
Waaw, damay déglu rek. Waaw, bu ma dagg, da ngay àgg. Xoolal li may waaj a wax, da ngay bàyyi ba ma ne la Abu Jamil looy tontu ci lii, àggalaguma. Jëmmi nuyoo ak jaamu Yàlla la. D'accord nañ ak yéen ci ne romb nit ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, loola ak jaamu Yàlla la. Jàppoor na maanaam ak jaamu Yàlla la, mooy ndigal la, ndigal la suñu borom joxe la. D'accord nañ ci ne jomm nit nga daal koy jox loxo, loolu ak jaamu Yàlla la. Loolu kenn kooku du problème bi. Mais ñun ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, xam nga def nañ jaamu Yàlla ga pare, lañ ca dolli ñun la ñu dolli ca jaamu Yàlla gi ba ñu waxee ne Oh, laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni min fadlik.
Xool foofu. Non, lu ndaw rek, lu ndaw laa lay tabaxal foofu, lu ndaw rek. Non, damaa bëgg mu am nit ñi comprendre. Lu ndaw laa lay tabaxal. Kon déjà fii nii la nga waxoon sànq, xaayida bi nga indi woon sànq, da nga cee juum. Nuyoo ci
Li may wax daa àggagut, maanaam li may wax daa àggagut ba nga naan damaa juum. Li may wax daa àggagut.
Yàlla wax la naka ngay def.
Li may wax dafa àggagut, Abi Jamil liggéey wi nag. Waa kay, bo léegi man su may wax nga dagg ma, li may wax kenn koy xam. D'accord, dama ne la ñun d'accord nañ ak yéen. Léegi diglu bu baax li mu wax. Dama ne la ñun d'accord nañ ak yéen ci ne romb am murid ne ko asalaamaaleykum jaamu Yàlla la, jox ko loxo, loolu jaam Yàlla la, kooku du problème bi. Loolu du maxallu nizaa, dëppoo nañ ci. La mooy maxallu nizaa?
Non, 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 non.
Non, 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 non.
Yow yaa Non, non.
Laa tuqaati'ni min fadlik. Laa tuqaati'ni min fadlik. Wa bul ma dagg nag, àggalaguma.
Non, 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 non. Boo bëggee lëntal dama la koy
yow laay faram fàccee. Xoolal, bala maa indi ay dalil, bala ma damaa am ay dalil, damaa am ay dalil yu ma ko leeral.
Xaayida bi nga indi woon kon baaxul.
Waa léegi jàppal ni baaxul, nga wax ma, nga diglu ma, ma wax, ma joxe sama version, nga muaalaja ko. D'accord, bismillah. Léegi ab niqaas li ci jiitu mooy taxriiru mahalli nisaa. Loolu laa la njëkkalee, mooy nañu wax fan la ñu wuute. Wuute wuñ ci ne asalaam, wax asalaamaaleykum gi ñuy wax murid bi, loolu ak jaam Yàlla la, xam nañ ko. Wuute wuñ ci ne jox gi saafoonde gi ñu saaf di jox loxo ko ak jaam Yàlla, kooku wut fan la mahallu nisaa bi nekk. Foofu du mahal nisaa, mi ngi nekk ci ñun ba ñu nuyoo ba ñu waxee asalaamaaleykum joxe loxo ba pare, dañ caa teg leneen loo xam ne aada la, ashay la, maanaam aada la. Te mooy lan? Lunk ga ñu lunk sunu yaram, jël sunu jë teg ko ca kii ba, jëmmi loola ci jëmmam moo nekkul ak jaam Yàlla, moom moo nekk aada. Loolu laa la wax ne la qaayida bi, biñ la waxee ne la boo iddaawee loola ci jëmmam moo nekk aada. Léegi nag loolu laa wax ne la borom xam bu ñu wax ne al aslu fi l ibadati al xadr wa tawqif, mooy li jëm ci wàllu jaam Yàlla gi, loolu lañ wax ne dañ cee taxawlu ba teg si ñëw ci, te boo ci iddaawee da ngaa iri dalil. Waaye dafa am beneen qaayida bi wax ne wal aslu, al imaamu Saadi day wax ci qawaid al kubra di wax ne wal aslu fi aadatina al ibaha xatta yaji saarifu al ibaha. Lépp loo xam ne du jaamu Yàlla, aada la, la cay cosaan mooy dagan na, lii tudde istisxaabul xaal, li fekk amul dalil bu koy xaraamal. Kon al aslu fi al ashyaa al ibaha, loolu mooy permettre wax. Xola, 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 àggal gu ma.
Xaaral foofu, xaaral foofu. Waaw, même foofu, même foofu tuuti rek.
Waaw, ñëwal, am problème, ñëwal.
Même foofu tuuti.
Ñëwal.
Xaaral, dafa am loo xamante ni da ngay jaxase te ñi nekk ci suuf mën nañu seede lii may wax. Da ngay jaxase déjà aada. Lii nekkul aada ci yéen, lii pas-pas la ci yéen. Mooy que ne murit da ngaa war a nuyu sa sëriñ wala sa mbokku taalibe nga sujootal ko. Loolu nekkul aada ci yéen, nekkul aada ci yéen. Bu nekkoon aada ni kon waa Sénégal ñoo koy xamandoo, waaye yéen murit yi, yéen a koy defalante. Kon loolu noonu ci seeni pas-pas la bokk, bokkul ci aada yi.
Waa, diglu ma leeral la, diglu ma leeral la. Waaw, d'accord. Léegi gis ngeen ni ma la dégloo ni mu rafetee, loolu laa bëgg ñu defaleen ko noonu. Soo boobu dagg dama lay njëkk a leeral.
Man boo waxee normal dama lay déglu.
Waaw, d'accord. Léegi li ma lay njëkk a, waa kay, léegi li ma lay njëkk a leeral mooy bépp pas-pas boo xam ne aw nit dañ koo am ci aada, te loolu amuñ, maanaam, waa, damay déglu rek, aw nit dañ koo am ci aada te loolu ajuñ ca tiyaaba, ajuñ ca bàkkaar, ajuñ ci sharciya, loolu dafa dagan, day dugg ci qaacida wal aslu fi aadatina al ibaha. Xoolal, laa tuqati'ni, bul tàngal
Non, taxawal, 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 taxawal foofu. Non, xam nga dafa am loo xamante ni da nga ko xam, ma xam ko ba pare, nga bëgg cee lëntal ñi nga xamante ñoo nekk ci suuf. Yéen
Non, yow qaida usul ya Abu Jamil, da nga jàng usul.
Xaaral, xaaral.
Abu Jamil, man maa jàng usul bi, da maa war a déglu nag, wax dëgg Yàlla, xanaa sàkk wu xam-xam rek. Man damaa jàng usul, yow jàngoo ko kay, da nga may déglu.
Ma ne yow bu la neex mën nga wax jànguma ko, mais li ma lay wax moo am, mooy que ne yéen da ngeen ci aj pas-pas. Lan moo tax nit ki ay doomam ñàkk koo sujootal Tax mu génne leen foofu noonu, da cee aj pas-pas, la ci aj pas-pas, la ci aj.
Léegi loolu waa d'accord. Waa léegi li nga xamul nag mooy waa damay déglu, damay déglu. Dafa am lu ñuy tuddee aada ak urf. Maanaam nit ki, maanaam ñun pas-pas biñ ci aj du caa gi ne ñun Wala Wala tuqaati'ni, wala sa ñàkk xam ngi ni al imaamu Razi boo demee ci al mahsul ñeen
aada rek. Urf mooy aada. urf mooy aada. urf mooy aada. Urf mooy aada.
Xam nga da nga may déglu, waa da nga may déglu. Wa daawa in lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiyaau. Boo ne urf mooy aada, man mi jàng usul nee naa la boo demee ci borom xam-xam yi, ku demee ne al imaamu Razi ci al mahsul, al imam Ibnu Qudama rahmatullahi alayhi, dañuy ñenn ñi dañuy teqal diggante urf ak laa tuqaati'ni nag ngir Yàlla, dañuy teqal diggante urf ak aada. Aada mooy la nga xam ne dañ koy pratiquer di ko def ci ñenn ñi laa wax, du ñëpp, ñenn ñi rek d'accord, ñenn ci usul yi ne urf mooy aada ci ñoom, waaye ñi ëpp ci ñoom urf nekkul aada, dafa am teqale. Urf mooy fas oh laa tuqaati'ni min fadlik, laa tuqaati'ni min waaw, bu ma dagg nag.
Yow bëri
Waaw, Abu Jamil nag bul ma dagg. Waaw, Abu Jamil, Abu Jamil bu ma saboote nag yow it nag bu ma dagg.
Xaadim, Xaar xaar, kaas bi mi ngi nii am. Eh, man fàtte naa naan sax sama kaas bi. Bismillah.
Di nga ko naan kay. Waaw, da nga may bul ma dagg nag. Waaw, da nga may léegi da nga may kii waaw.
Non, xaaral, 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 dama lay wan ne li ngay jaay xamoo ci tus. Wallahi lazim, lii masala bii nii mënoo cee rëcc. Xam nga ci ñan nga ci mën a rëccee mooy xaaral. Oh, ñu ngi signalé live bi. Xam naa sa mbokk suufiyanke la. Nee leen ngir Yàlla, mais xanaa ñoom bëgguñu nga leeral dëgg.
Déet, yow mii kay yaa bëggul ma leer ndax yaa may dagg. Damay wax nga ma doon fa waxee nag, wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñuy signalé live bi laa ma ne, ñuy signalé live bi xanaa bëgguñu dëgg leer.
Ah, ñii seen live man xaw ma ci kan la, xaw ma wahaabi, xaw ma wahaabi la, xaw ma sunni la, xaw ma ci kan la, man xaw ma ci, waaye yow mii de moom yaa may dagg te bëggul ma leer.
Waaw, xaaral, xaaral, daa am lu may leeral fii nii loo xamante nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Mooy que ne yow lii ngay wax nii jëmul fii. Xam nga su fekkoon ne masalan benn aada boo xamante ne ajoo leen ci pas-pas, loolu su boobaa mën nañ ko discuter. Mais aada bii nii, lii da ngeen cee aj pas-pas. Lan moo tax nit ki fekk ay doomam ñuy jàng alxuraan, téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom su jootaluñ ko tax mu génne leen ba pare ne ku bañ jàngale sëriñ bi, man kooku du jàngale samay doom. Loolu ci lan la ko aj? Ci aada la, ci kii la ko aj, ci pas-pas la ko aj. Yaa ngi dégg? Te fekk bi mu boo ko xoolee ci jàngale sëriñ bi doo ko fa gis, naka noonu boo koy xool ci l'islam doo ko fa gis. L'islam li mu jàngale mooy asalaamaaleykum wala Wala musaafa.
léegi léegi man dégg naa la. Léegi dégg naa la.
Mi ngi noonu.
Waaw, d'accord. Waa léegi déglu naa la, léegi déglu ma. Léegi gis nga ni ma la dégloo sànq ni mu rafetee. Non, bu ma kenn dagg. Abu Jamil, garantir ma loolu. Abu Jamil, maa
Abu Jamil, Abu Jamil,
Borom mi xaas bi na tëj micro mu xaar waay. Na xaar.
Abu Jamil, bu ma kenn dagg.
Abu Rabia, xaaral, xaaral, lantara nga mën, xaaral, da nga fi dara leeru fi, xaaral rek.
Non, non, non.
Lépp da nga leer.
Non, non, non.
Da ngay lëntal rek Abdou, da ngay lëntal, da ngay lëntal.
Bu fekkee sujjóot bi la bëgg a saxal, loolu mënoo koo saxal.
Abu li oh gis ngeen de. Wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alqurani walgaw fihi la'allakum taxlibun. Gis nga lii mooy seen méthode. Abu Jamil, yow laay waxal. Abu Jamil, yow laa seqal wax. Abu Jamil, gaa mara yow ñoo doon waxtaan gaara.
Tawaay, bu fekkee ñun ay kéefër lañu, dina leer, dina leer. Bu fekkee ay yéefër ngay wax, ah, laa tasma'u li haza alquran, yow nga ñëw di lëntal, di wax loo xamante ni yow tegoo ko fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, law kuntu amiran li asjuda li ahadin la umirtul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma doon digal kenn mu sujjootal kenn, dinaa digal jigéen mu sujjootal borom këram. Ah, Abu Jamil sànq wax na ko ci aaya bi, laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Waaye ki lay teree sujjootal li amul xel, li am xel Ah.
Abu Jamil. Abu Jamil.
Wuyu ma, yow comme ñun ay kéeféer lañ, xaaral, déglu ma. Comme ñun yow ay yéeféer ngay waxal, laa tasma'u li haza al quran, demal wax ko ñi kéeféer yi. Ñun ay jullit lañ. Kon ko Abu Jamil, kon kii jàppewula ab jullit, dégg nga li mu aaya bi mu indi noonu dina ko de jàppewula ab jullit, kii jarta waxal. Waaw, tappalekat la, jarta waxal. Jël keneen moo gën.
Axil Karim, ma ne Abdallah moom mii bokk naa ci ñi ko njëkk a xam, ñi ko njëkk a xam sax mbokk sufiyanke ni moom laataa TikTok di am dafa doon ñëw sama groupe Daaru Sunna di fay dugg façon parce que kéeféer bu nekk lépp rek pour bëgg siiw, pour bëgg buzz ak yu demee noonu. Laaj ko, mi ngi nii, yor na sama numéro bu yàgg. Bu xolal ma ne la lépp lu mu jéem a layal foofu noonu, Ibnu Xajar bi fi nekkoon sànq mën na ma ci seede. Façon parce que kéeféer bu nekk moom daal na ko nit ñi dégg rek yu demee noonu. Te lii ñu doon wax.
Li nga liñ doon wax nii, ah, liñ doon wax nii, wallahi lu leer na. Ñoom dañu am benn pas-pas, mooy lan? Ci sujoot, pas-pas ci sujootal nit. Comprendre nga? Loolu moom moo tax nit ki génne ay doomam ca daara ja nga xamante ni jooju la nekkoon. Kon loolu pas-pas la ba pare
Non, Abu Jamil, Abu Jamil, Loolu moom
Pas-pas la. Loolu pas-pas la. Ñaareel bi, déglu ma.
Loolu moom du quoi.
Ñaareel bi Ñaareel bi, wuyu ma Assane, déglu ma Assane, Assane xaaral tuuti, Assane, Assane xaaral.
Assane,
Ñaareel bi moom bu ne
Cheikh bi, ngeen baal ma, Assane su mënul déglu ngeen wàccee ko mu dem ne ñun eggal ñuy wax.
ay Mbàkke Mbàkke Wuyu ma, man daara Ibrahima Khalil tari bu ne dama fay dem. Mbàkke Mbàkke yi seen doom yaa ngi fa di jàng alxuraan, ñoom ñooy jox seeni doom Ibrahima Khalil mu leen di jàngal. Ah, ñii seex bi dëgg ñoru leen, pas-pas bu leer ñoru leen. Am na ci ñoo xamante nag Yàlla dimbali leen, xam nañ ni kii li muy jàngale lu sëriñu Mbàkke Mbàkke bu mag, daara Ibrahima Khalil Lo, mu ne dañoo defe ne woon képp kuy woote tawxiid munoo am lu mel ni. Boo demee ci daara ja niñ ko liggéey, mu ne ndekete wooteel Yàlla kese taxute nit ñàkk dara. Ñoom ñoo yëkkati seeni doom jox ko Ibrahima Khalil Lo, ah, ñu mu leen di jàngal. Am na ci sama benn xarit, xoolal, 15 doomam yi, góor ak jigéen ñëpp ci Ibrahima Khalil Lo, te murit la. Ibrahima Khalil fa lañ jànge di mokkal alxuraan. Di léegi ñii seex bi ñu nga fa di jàng alxuraan, di mokkal alxuraan. Ñoom sëñ Jiili Mbàkke mu ngi fii, mu ngi fii ñoo dëkk. Sëñ Jiili Mbàkke mu ngi fii Ngumsaan, ñoo ko génne. La tax ñu génne ko, li muy jàngalee pas-pas bu leer. Ñi dëgg ñoru leen, seex bi, dëgg ñoru leen. Ala kulli xaal, seex bi, Abidu Rabbi Njaay mi moom sawaay moom jarta wax, lëntalkat bu mag la. Maanaam yow sa xam-xam amoo xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, lu mu wax: taallamu min al ilmi ma situm fa wallahi la tujaruuna bi jamci al ilmi xatta taamalu bi. Wutal xam-xam ci lu la neex, lu la neex sàkku ci xam-xam, kenn du la fay ci dajaleb xam-xam lu dul danga koo jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu leer: law kunta amiran li ahadin an asjuda li ahadin la amartul mar'atu an asjuda li zawjiha. Su ma doon digal kenn mu sujootal kenn, dinaa digal jigéen mu sujootal borom këram. Ngeen bëgg a layal seen sujoot yi ngeen di sujoot. Seex bi, nañ ragal Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tappalekat la, waaleykum salaam wa rahmatulah. Kii tappalekat la. Xaw ma ron Rabi Ndiaye su ma nun ni xaas nun li tappalekat la. Moom day lay lu xam ne dara du maanaam mënu ko saxal fenn si li, mais sujjoot Yàlla nuy sujjootal kooku jarul borom xam-xam nga toog di ko layal. Ah, loolu fan la wér? Maanaam nun dellu si njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibrahima, na nga def? Loolu mooy dëgg. Waaye nekk fii di jéem a layal affaire yi caaxaan, affaire tappale yi. Su ma nekkoon modérateur bu yàgg laa koy wàccee. Wallaay man ñii duñu tàng sama xol léegi quoi. Xaw ma lan gis leen rek nii wax rek, xaw ma lan ndax duñu layal ay neen di sa di jéem a saxal neen, jéem a fànk dëgg mu dem ne loolu mooy lan. Asalaam, xam naa maa ngi daw julli ji, incha Allah bi si kanam.
Waaw, julli daanaka jot na ba pare. Xoolal, xoolal, dafa am benn xaayida boo xamante ni sax dafa ñëw mu jaawale ko, jaxase ko. Bëgg Xaayida bi nga xamante ne moom mooy wax ne waaw.
Waaw, Abu Jamil, Abu Jamil. Abu Jamil, sa gars yi dañoo tàng nag, ñoom dafa mel ne ay allemand lañ quoi. Mais sëñ Xaadim, yow bi mu yéegee ci live bi la live bi jóg, fi mu toll wàccee nga ko, live baa ngi wàcc, te ñoom dañuy dugg indi coow daan ne maa ngi dem julli ji. Maanaam loolu du débat quoi.
Xaaral, xaaral. Non mais c'est que du loolu tamit, Assane, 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 xam nga Assane dafa am ay yenn waxtaan yoo xamante ni dafa war a logique. Xam nga waxtaan, xaaral, xaaral.
Sa gars yi dugg, sa gars yi dugg indi coow coow, kii naan maa ngi julli ji, kii naan ma léegi yow wàccee nga ko, live baa ngi wàcc. Allora fai giusto amico.
Non, mais garaawul wala.
Wax dëgg moom na ci live bi di wàcc. Dëggug Yàlla gi moom soo ko waxee dañ lay bàyyi, mais soo ko waxul dañ lay wàcc. Loolu na ñun soxlawuñu ay wuy ma, soxlawuñu ay nit yu bari, parce que Yàlla ci boppam walakinna aksara naasi la yaskurun.
Dëgg la de.
Ah, qalilan min ibadiya sakur. Yàlla lu ay minorité rek lay wax, Yàlla du wax majorité. Majorité fu mu ko wax, laa yuminuuna billahi, laa yuminuuna aksaruhum billahi illa wahum musrikun. Ah, ñu gën a bëri duñ gëm Yàlla lu dañ koo bokkaale. Seex bi, ñun soxlawuñu ay live yu yéeg yoo xamante ni ay tappalekat ñoo fi nekk di lëntal. Liñ soxla mooy xam-xam bu leer, nga wax lu leer nañ. Waaw kay.
Dañ ci réere.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Naar Fall, ñu ngi lay ziar. Naar, ñu ngi lay ziar.
Mais Mais gis nga dafa am leen loo xamante ne dafa
Naar Fall, salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Man de man géej laa bëgg a julli ni maa ngi ñëwaat xam ci kanam ah.
Incha Allah baax na.
Ok, waaw.
Xam nga Abdallah Seck Abdallah.
Waaw, Daaru Sunna.
Waaw, c'est que ñoom dafa am loo xamante ni daf leen nax. Mooy que ne ñoom dañoo jàpp ni nit ki xoola di làkk arab wala léeg-léeg di wax yenn abiyaat wala yenn affaire, loolu moom mooy dëgg. Mbir yi nekkul loolu, nekkul dëgg. Mbir yi moom mooy que ne nga am fiq ci islam moom mooy dëgg, parce que dafa am benn qaayida boo xamante ni daf ko doon jéem a lëntal, mooy al aslu fil ibada ak tawkiif yi. Cosaan ci jaamu Yàlla yi moom mooy taxawlu ba Yàlla subhanahu wa taala digal la ko. Te nuyoo moom dugalu ko woon, daf ko dugaloon ci aada.
Wallahi.
Te nuyoo duggul ci aada, nuyoo dafa dugg ci sariya, ci lislaam la. Nuyoo ci lislaam la bokk. Moo tax Yàlla tànnal ñu baat yi nga xamante ni moom la ñu war a nuyoowee, Naka noonu tamit baat yi nga xamante ni moom la ñu war a fayantee nuyoo ak yu demee noonu.
Nuyoo ci lislaam la bokk.
Kayfiye bi naka lañ koy defee ak yu demee noonu. Léegi moom mu ñëw bëgg ko dugal ci aada.
Loolu alquran moo ko saxal. Loolu mënut a dugg ci aada.
Ci aada. Te beneen bi mooy que ne aada boo xamante ni yéen waa tarixa bii dong yéen a koy def, cela veut dire yéen l'islam ngeen, yéen diine ngeen ko jàppee. Tarixa bii rek ñoom ñooy def lii, ñoom ñooy nuyu nit su jootal ko, yéen dong la. Yaa ngi dégg? Te beneen bi dafay am contradiction ak lii kii nan la tudd, sëriñu Tiijaan boobu ñu fi tafoon léegi léegi nii bindam, mooy ba muy wax ne ka nga xamante ni day sujootal nit ci loxoom, day sujootal nit ci loxoom, loolu noonu bidaa la, lu bon la, dañ ko war a dénoncer, dañ ko war a ŋàññi. Gis nga, kon moo lay wan ne loolu duggul ci aada. Bu fekkoon ne dafa dugg ci aada, ni kon sëriñu Tijaan boobu dina xam ne loolu aada la, ndax moom sénégalais la, mooy El Hadji Malick, ni kon dina ko bàyyi ci aada bi. Mais dafa xam ne loolu noonu dañ cee am pas-pas, moom moo tax, te xam ne lislaam daf ko tere, moo tax mu tere ko. Gis nga ko, su doon aada la, naka la koy tere? Loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko xam Sénégal, mooy nga nuyu nit sujootal ko, te ñoom ñoo koy def, mu bëgg ko dugal ci aada. Loolu vraiment loolu caaxaan la. Mi ngoog, bismillah. Kon mbokk yi, xam naa kon ñu dem julli ba ci kanama, bu ñëwaatee ñu taal live bi incha Allah wala.